Beneen bu ci topp, jour bi xale bi di dund, Yàlla lum ci wax, mën nga ci ñàkk sa bakkan comme mën nga ci dund. Mais tey Yàlla may na la nga dund ci gis sa doom. Y a des gens yoo xamante ne tey jii mënuñu gis seen njaboot, génn nañ àdduna. Am na xale yoo xamante ne mësuñu teg waa seen waajur yi bët. Alhamdulilah, sa doom am na sens boobu que indi nga ko ci àdduna et que yaa ngi nekk ak moom. Fii ñaata nit nga fi gis? Dama lay poser benn question. Allahu ahlam, Yàlla na yéex. Tey bu xale bi juddu woon, papam génn àdduna, qui va prendre ses responsabilités? Kan moo koy toppatoo? Du yow waajur bu jigéen bi? Yow yaa koy toppatoo parce que yow la am, yow la am ci àdduna. Tey jii xale bi, xam nga la la war a sentir? Awma sama papa sama côté, mais sama yaay moo ngi may jox amour, ñaari amour, amour paternel ak maternel. Aujourd'hui, pour man, ton enfant ne doit même pas sentir l'absence de son père, parce que li gën a am solo mooy waajur bu jigéen. Te yow yaa ngi fii, ne lui montre jamais que ton père n'a pas fait ça, duma ko def ci yow. Parce que gis nga, doom bu góor du doom bu jigéen. Jigéen dafay ñàkk jom, mais góor dafay am lu muy bañ. Et que gis nga, boo ko yaree ci caractère bi ngay demee, moi je te dis de, boo ko yaree ci caractère bi muy demee, mooy doom yi nga xamante dañuy dem ba dañuy haineux ci seen vie, dañuy hainal seen pap, retourner hainal seen yaay, parce que la maman à la place bu mu waroon mën a gën a occuper, jëfu ko, et psychologiquement daf koy jàpp. Man je te dis de, mën nga am problème bu nekk ak papaam, sànq maa ngi ko bind en commentaire, mais n'essaye jamais de verser sa colère ci sa njaboot. Bul mës a
Versé wu ma ko ci sama doom, n'a rien à voir avec man li ma dund ak papaam.
Merci.
Li may wax mooy, soxna si,
Déjà.
D'accord.
man dara duma delloo ginnaaw.
Tey sant ngërëm ñeel na la.
Kii tant que mu ngi liggéey di gagné un franc, na fay ay responsabilités am, c'est tout.
Jërëjëf. Il fait tard, dégg nañ ko li nga wax. Merci. Que je voulais dire, kii Love, love, xawma love, kii ubbi sa micro tey.
Na fay.
Jërëjëf love, bismillah.
Ana sama doomu ndey bi? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man Mimi mooy sama doomu ndey. Mimi, Mimi.
Oui.
Ça va?
Ça va, ma chérie.
Ça va.
Macha Allah, ba yaa ngi ci jàmm?
Mimi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Mimi, ñun ay jigéen lañu te jigéen rek la ñuy faral. Ñun jigéen ñi, jigéen laay faral man.
Merci beaucoup.
Waaye nag sama sœur nga, déglu nañ la.
Déggu ñu la bu baax de, bu dee mën nga defaru, s'il te plaît, love.
Waaw, ma ni Mimi, ñoo koy ziar bu baax, di bokk ak yow li nga indi fii. Ñun ay jigéen lañu, te jigéen jigéen lay faral. Ñun say sœur lañu. Allo, yéen a ngi may dégg? Say yéen a ngi may dégg? Man dégguma leen.
Yow rek la ñuy déglu. Bu ñu ubbee sunu kii day ngay écho. Yow waxal ak ñu ngi lay dégg bu baax.
Dañu ñëw fii tey di la seetaan. Man il fait 7h32 bi ma duggee seen live bi yàggul. Maa ngi seetaan, maa ngi ree. Léeg-léeg sax ma ree ne Mimi ku neex la. Waaye nag boo amee sa problème nga indi ko ci pénc mi. Bi nga ñëwee nag fi fekk say frère, fekk fi say sœur, solution ngay wut. Ñun ñëpp yow la ñu àndal, waaye ku dugg fii rek xamal ni yaa ko tax a dugg. Ñu ngi participer ci sa naqar bi ngay jooy, parce que ñun li Sénégal, lu ma wax sax Sénégal, dama ne ñun dafa am benn éducation bu ñu yaree, muy muñ, muñ, muñ. Te muñ tamit day am àpp. Gis nga, góor bi la takk, soo matoon duñu la ko jox. Góor bu demee ba takk jabaram, bu ñu amee ay doom muy dund, pattul, làggul, même bu amulee, soo amulee sax war nga jël responsabilité, mooy jox sa doom amour. Gis nga mbir mi, Mimi mii du alal sax lay laajte, mais dafa am loo xam ne neexul su xol. Gis nga, doom bu juddu su doxee tuuti dina laaj yaayam ana papaam. Il faut que tamit góor ñi ngeen am loo leen di defal jigéen ñi, mooy munoo nekk ak jigéen ngeen am doom nga abandonné, nga mere yaay ji, bëgg abandonné doom bi. Gis nga, doom bu màggee jëriñ ku ne. Man mënumaa d'accord jigéen di jooy ñëw ne na papaay doomam jël ay responsabilité, ñu ni ko muñal nga gérer sa doom, dundal ko. Ëllëg xale bi màgg tekki, papa ji ñëw présenté wu ne sama doom la, dama war a lekk ci alal bi. Nañ waxante dëgg, ñun matuñu. Dañ ñoo jëlee ci kër papa ak yaay, ñoo jox ñu boroom kër yi. Même bu fekkee yoruloo dërëm bi ngay jox jigéen, war ngaa am. Gis nga, jigéen bu xelam matoon wala lépp a mat, kenn du ko jëlee kër papaam ak kër yaayam ñëw indi ko jigéen. Mimi li muy jooy dafa bari ci àdduna, te ñun dafa am benn hypocrisie bu ñuy wax, te loolu lislaam waxu ko. Jigéen xorom sax waru ko ci biir këram. Kon bu ñu demee ba génne téere Yàlla bi teg ko nele du dund ak góor ñi, 50-50 di jàppalante te Yàlla tax. Góor ñi ñoo war a am yërmande. Gis nga Mimi, sa papaay doom boobu, c'est un homme de loi, xam na lu loi teg, charge yi ñu teg ci doom. Dafa war a jël responsabilité am ci doomam, même bu la yëkkatiwul dërëm jox la ko. Affection mooy sa doom mi ngi Amérique, moom mi ngi Sénégal, nay woo xale bi di ko toppatoo. Gis nga dërëm bi ngay jox sa doom di ko bokk ak moom, même bu fekkee mi ngi am salaire 50 000, jël 1000 francs jox doomam, loolu moo moom la war. Jigéen war te jur doom, ëmb ko 9 weer, wasin ko, papaam di dund, takk beneen jabar di ko dundal, ñu naan Mimi muñal, yaa nga Amérique, am nga milliard. Mimi bu amoon ay milliards, c'est pas son responsabilité moom kese mu war a gérer doomam. Papa ji deewul. Xam nga kan la ñuy gérer doomam? Ki wasin juddu fekk baayam ga génn àdduna. Waaye ki doomam di, ki papaam di dund ci àdduna lañ leen wax góor ñi dëgg. Ñun biñ ñu takkee, l'islam nee na yow xorom sax warul sa jabar. Kon bu demee ba jigéen démb, yéen a ngi nii def benn thème, jigéen bi nga xam ne dafa liggéey alalam, góor guñ matadi fexe indil ko rancune, tàngal xolam ba mu dem ba Sénégal dee bàyyi doomu, lu ko teg du jigéen. Mimi, man yow laa àndal tey, yow laa àndal ëllëg. Jaaral fi nga xam nga lan la fii, yoon daf fi am. Moo jur dooma, reconnaître na ko, nay participer ci affaire dooma, même boo amoon say milliards, say milliards sa dooma ko moom, mais papa ji na jël doomam teg matuwaay, parce que papa ji xam na lu ko loi teg. Dañ leen bàyyi ay arrangement di def loo xamante ni ñun suñu création la. Waaw, am na jigéen ñoo xamante ni ñoo ngi divorcé ak seen ay papaay doom, mais seen papaay doom dañ jël seen responsabilité doom, di fay seen école, di fay seen yëpp. Yow nag Yàlla def na yéegi delloo nañ leen. Yow mi jabaram bi mu takk, sa yoon nekkul ci moom, na ko jox ay milliards, c'est pas ton problème. Yow li ngay kaas, tu as le droit nga kaas ko. Da nga am doom muy sa nawle, mu soxla bàyyi, soxla papa.
May na ma jabaram bi day ñëw ci man di yàq deru jabar ji. Man nag ma ne ko loolu du fi am, ndax noonu nga ma daan def ci moom.
Mimi, loolu bu ko gérer yow, man sama borom sama sago. Gis nga fii débat bi booy waxtaan ji, jabaram bu lu mënti mel bu ko ci coché, parce que jabaram booy seet, elle n'a rien fait.
Déglu ma soxna si, gis nga jabar ju bon day influence de góor bu bonee am jabar ju bon day gën a yées.
Waaw, loolu xoolal ni man mii di wax ak yow, ce que j'ai vécu, man, ce que j'ai vécu ci li ngay wax nii, man dama ko dund, xam ko te géré wu ma loolu. Man samay doom dund nañ lu ëpp lii te dama ko gérer à ma façon. Waxuma ko ci internet, waxuma ko fenn, dama ko gérer, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Gis nga jigéen bu fekkee góor dalaa takk naan la yow laa nopp, ka mu amal doom mu abandonné, nga koy tiitaroo, bisa ngi ñëw yow tamit sa kaas da nga koy naan. Gis nga ñun jigéen
Xam nga bi naan kaasam moom.
muy ma Mimi, ñun jigéen ñii, ñun suñu bopp ñoo bon. Xam nga jigéen bu baax tey boo fekkee góor takk la am ay doom, yow yaa war a xeex ba góor boobu fexe ñu mu amee amoon ay doom. Mais jigéen ñi ñoom ñoo gàtt xel, mooy ñun ñii ñoo
Te moom waa ji mu ngay jooy ne ndaw si da koo trompé, te mbokki jëkkër ji ne na ndaw si daa am jëkkër am far.
Waaw, yow xoolal li lay nettali lay nettali loolu pour bëgg lu la neex la. Gis nga góor bu asee ba egsi ba nga futti ko teg ko ci kaw lal, lim lay wax ak la muy wax kële du doon benn. Ñun ñoo war a muus, jigéen ñi ñoo war a muus, ibbi seeni bopp, ibbi seen xel. Benn góor bañ ñoo loolu. Gis nga góor salade de fruits la, na cuuc fii capp fee, faluñu fenn, xam fa lañ fal, fu ñëw fu ñu egsi rek mu neex ñu yebbee ko fa. Gis nga yim lay wax noonu ci ay jabaram, bul xam yow bu demee ci jabaram lan la koy wax ci yow, bul considérer yow fexeel.
Jaajëf. Am na solo, am na solo. Beneen yoon mu gën a yaatu incha allah.
Fexeel nga lijjanti ko sa côté doom rek. Yow lijjanti ko sa côté doom, lijjanti ko rek nga gérer sa doom sa bàyyi ko.
Temps bee ñu xoj, il est 6 heures moins 20 presque. Merci.
Dégg nga maa chérie?
Jërëjëf sister, merci.
Waaw, loolu laa lay ñaan.
Kontaan nañu. Merci.
Ok, merci Kali. Ok.
Ok. Mama Khady, xaw ma Mama Khady, lan nga bëggoon dolli vite fait s'il vous plaît? Yéen ñi di naan Kali jël ma, gis ngeen demande yi ngeen fekk suuf, maa ngi jël sànq ba léegi. Xam ngeen nag mënuñu jël ñëpp. Tey ngeen yëg, suba keneen yëg, noonu lay demee. Bu ma sañoon yéen ñëpp ay yëg, ku ne joxe sa avis. Mais gis ngeen ba live bi commencé ba léegi damay def nii rek di jël, di jël, di jël, di jël. Ku jël tamit wax 2, 3 minutes wàcc, keneen yëg. Ñu ngi jël rek, mais boo xoolee yow mi def demande, fekk nga fa ñaata nit ñu ngi def demande, bëri na loolu, macha allah. Da ngeen di may jégal rek ngeen comprendre, macha allah. Te it gis ngeen yéen a tax bëti xonk jur, parce que xam naa ni wax dëgg fa Yàlla jaayuma sama bopp, mais ci live Kali ngeen di wéttalikoo. Fii ngeen di ñëw di déglu loo xamante ni lu am sens la. Fii ngeen di ñëw di déglu loo xamante ni ci respect la. Fii ngeen di ñëw di déglu loo xamante ni dañ fiy gis sa bopp ak déglu moo fi am. Fii doo dem live yeneen kii di wax, kee di wax, xëccoo, xuloo, xeex, dóorante seen biir commentaire yi, ay saaga, ay xuloo. Bi ngeen toogee ba léegi gis ngeen commentaire yi, ay nitu responsable, ku ne maye kër, wax lu respecté, ñii di dugg yëpp kenn débordé wu fi. Mooy kër gi, muy seen kër nag yéen ñëpp.
Ñu si bëri ba ñu découvrir fii yàggul, mais boobu ba léegi duñu tardé live. Damay toog sax dañ may bind message: Kali, live yi tey ban heure? Kali, xanaa tey doo live? Yow rek la ñuy xaar. Parfois sax ma dem fenn, nit ne ma: Kali, wër naa internet bi yëpp, sa Kali laa doon xaar. Macha Allah, Yàlla defal leen jàmm. Kontaan nañu bu baax. Mama Khady, bismillah, lan nga bëggoon dolli?
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va, naka guddi gi? Juste que lu may indi rek benn conseil rek pour jox ko Mimi. Ñëw ñu nag pour juger ko, parce que Mimi lu mu dund nii, lu ko pire ay jigéen dund nañ ko ba ci man mi toog. Mais gis nga, nit soo amee lu la jaaxal, ngay toog nga garder sa sang-froid. Gis nga, góor ñoom ñëpp a yam. Soo xëccoog moom benn affaire rek, dalay jaay ne li ngay xëccoog man duma la ko jox. Su ma doon moom, dama naan tekk. Su ma nee tekk tekk wan ma yoon, duma jéem a xëccoog moom leen. Man li may dund nii, dund naa lu ko pire. Man suma jëkkër, doom bu ñu mujjee am boobu, dama am ak moom problème, mu ne ma demal seen kër, ma dem suñu kër, ma fay fekk xale bi dafa judd, mu ne ma carrément juruma ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Boobu laa tourné la page, jël sama doom, yar, dugal école, lépp ma def ko. Keroog bi ma demee di lii di mairie bi, dem di déclarer xale bi mairie bi, santu papaam fu mu nekk dañ ko baare. Moom jour ba muy dem di déclarer xale bi, yëgu ma ko, dama yeewu rek, waa mairie na ma ñëwal jël sa kayitu doom. Ma bugg koo wax ne lii nii muy xëccoog ak papaay xale bi jaru ko. Yàgg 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 yàgg, papa ji dina jël ay responsabilité ci xale bi, parce que doom dafa neex, doom dafa neex. Lii nii lim koy jaay nii, ñuy xëccoog ñoom moom nii rek, muy xëcc fii, muy xëcc fii, mais bu ko bàyyee noonu rek, yàgg yàgg yàgg, papa ji dina jël ay responsabilité, parce que doom dafa neex. Ma koy masawu nag vraiment, parce que lii métti na trop, déception dafa métti si jigéen.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Parce que dama fi jaar.
Merci, jërëjëf.
Billaahi.
Merci, dafa xaw a guddi, jërëjëf.
Di ko di ko Di ko wax ne nag na muñ bu baax.
Merci.
Nit moom loo muñ rek, Yàlla fay la ko, incha Allah.
Waa incha Allah. Jërëjëf, merci, kontaan nañu, merci.
Mbaaye nag ne ko nag moom, bu góor ñëpp melee ni ñoom moom, sama genre gi du ñu sëy de.
D'accord, jërëjëf.
Na góor Na góor ñi takk ba ñeent bokk.
Merci. Yàlla baax na, merci. Jaajëf. Jaajëfal nañ ko, temps bee ñu xaw a xoj tuuti rek, incha Allah loolu dinañ ci débat beneen yoon. Jaajëfal ñëpp. Donc Mimi, xëy na ñi nga jot a déglu yëpp, xëy na am nga fi satisfaction, am na ñoo déglu, xëy na ànd nga ak ñoom avis wala ànd ak ñoom avis. Yow lan nga bëgg mujjee def? Lan mooy sa kii, lan ngay def si ñi la fi jot conseil ñëpp? Xëy na doone nag ñëpp li ngeen ma wax yëpp jël naa ko dëgg tuuri ci poubelle, di nga ne peut-être li ngeen wax dégg naa ko, lii dinaa ko jëfe, nit ñi dégg.
Ah, man de wax dëgg Yàlla mënuma muñ, aw ma xol bi. Bu fekkoon ne que sekk naa ko koo xamante ne understand, maanaam comprendre na, ñëw na indi jàmm, ñu sekk jàmm, mu jël ay responsabilité, ma bàyyi mu sedd. Mais nag mënoo maa jaay reew ne jaay ma loo xamante ne amul ba pare, ma bëgg a bàyyi noonu di muñ di téye xale bi noonu. Comme que Amérique laa nekk, kenn xamul nu ma nekkee. Man dinaa dem si yoon comme li al Ousseynou wax, loolu laay def. Bu ma demee Sénégal, ma jéem a xool fan la code de la famille nekk wala genre yooyu noonu, ma def samay investigation, xool nañ ko mën a convoqué, mu toog, ma toog, mu wax lan moo tax moom bëggul jël ay responsabilité am, ñu trouver terrain d'entente, moom mu jël ay kiyam ak yooyu. Foofu daal laa gis ni que moom arrangé na ma, mais wàllu muñ bi moom mënuma ko.
D'accord, sëñ Pape, xëy na am na loo ko bëggoon doolil, gën ko soññ ak loolu loo koy wax.
Sall ngaari Mimi maa fi dégg naa li nga wax léegi. Maa ngi nuyu suma yaay ji fi wàcc léegi, Fatou Cissé borom Dubaay. Wax na la lu am solo, jëfe ko mën na nekk. Dama ne yow actuellement sa yaay mi ngi Sénégal?
Ñoom sama famille yëpp a ngi fi.
Ñu ngi Amérique. Waa léegi kon yow man, parce que man problème bi mooy sa yow sa famille nga dëkkal wala yow ak sa doom bi kese?
Man ak sama doom.
Ah, loolu mooy problème bi. Mais su doon sa yaay mi ngi Sénégal, yow da ngay jël sa doom nga yóbbu ko Sénégal. Soo ko yóbboo Sénégal nga mën a concentré, mën a liggéey, parce que fii tamit Amérique am fi doom te xale bi amagul ay 2 at day metti, parce que xale bi yaa ko war a tekkeer ba mu am 18 ans. Te xale bu góor pour nga yor ko ci diggu Amérique gi dafa metti. Góor dafa metti, góor dafa metti Amérique, surtout bu commencé dox di daw, di dugal loxo bi ci lavabo yeeg, di ubbi frigidaire yeeg, yooyu dafa metti. Man gis naa xale yi ci kër yi. Donc metti na. Léegi comme que yow nee nga mënoo muñ, Léegi kay incha allahu rabbi, yow demal Sénégal def li Alseeni wax rek, nga jéem a lijjanti.
Incha allah.
Mais daal ah, man de gëm naa ne soo muñoon Yàlla jox la lu ko ëpp. Soo muñoon comme ni nga ciy duggee, nga ni da nga def comme Seyda Xadija, Xadijatu mu sallallahu alayhi wa salaam. Soo muñoon nga toog nga seetaan ko, parce que gis nga góor dafa saay-saay te dañoo rànkiñe. Tey mën nga jóg di dem ci réseaux yi, wala nga jóg ngay jéem a toroxalanteeg moom di ko yóbbu tribunal, muy bañ defet, di bañ gàcce, di indi coow, di yéeg ak yow, di wàcc ak yow, di yéeg ak yow, di wàcc ak yow, ba la nga foogoon ni yow da nga koy am doo ko am. Mais soo muñoon nga jël sa doom nga gàdde ko, Yàlla dina nekk sa papay doom, nekk sa yaayu doom, nekk yow sa kilifa, yore leen yéen ñëpp. Nga toppatoo sa soxla, fàtte waa ji, parce que gis nga nit ki soo ko ignoré rek rey nga ko. Moom dina toog xelam naan man de am naa doom bu nekk Amérique, parce que am na ndaw su fi yéegoon sànq ku tudd Diva, nee na la ni man sama doom ba ko papaam di mujjee gis 5 ans la am. Bi mu amee 5 ans tey am na 18 ans. Papa ji day toog naan ma bu ma gëjee gis sama photo doom yàgg na. Xam nga kooku kon doom ji dof na, te doom ja màgg na, yaay jaa ko yor, mi nga yor teraangaam, mi nga sañ sa rafet. Yaay ji nee na xale bi am na presque 2 mètres. Donc tey am na loo xam ne nii tey soo ko xeexee di yéeg tribunal di wàcc pour bëgg mu lay jox ay 25 000 ak 50 000, xëy na Yàlla denc na 1 milliard wala 150 milliards yoo xam ne xale bi da ko war a am ëllëg. Waaye yow boo profité wee nga bañ a muñ songu sa jëkkër, Yàlla la mu naroon a def ci sa doom ji mën na koo téye, parce que Yàlla kenn xamul ay mbiram. Te Yàlla bu ko neexoon tey mu bàyyi la ak waa ji ngeen sëy am lu leen neex, jur téeméeri doom.
Mbaye, man li nga wax bañu ma ko de. Mais munoo nekk sama kër, musoo jël benn 10 000 francs ni ma am, ah man maa la ko jàppale si nangam ak nangam, musoo participer. Yow da nga jël sa loxo croisé ko, jël sa salaire denc. Léegi yow nga jël sama beneen moroomu jigéen, yaa ngi ko mettre dans de très bonnes conditions. Li Yàlla wax si diggante jëkkër ak jabar, yaa ngi koy wasloo ak moom. Pourquoi tu ne veux pas faire la même chose ak man? Amul problème de, y a pas de souci. Mais doom bi nga jur, doom bi mu jur moom, lu tax moom
Mimi Mimi ma fii, yow ñaanoo Yàlla dellu ginnaaw xalaku dóol wala kaana ba ñu lay fayal néegu 35 000 nag, nañ waxante dëgg nag ma chérie.
Déedéet, du néegu 35 000 kese de, du ko fayal tamit formation école pour moom mu dem IFA.
Waa léegi
Yaa ngi may dégg? Ba pare dem lépp dem def lu mu tuddati, prêt bancaire, àggaleel ndaw si seen kër, palanteer yi weñ yaak peinture baak bunt yëpp moo ko fa def. Te kër ndeyam benn pantere bu bon la, ay zeng la fa nokk.
Waa léegi maa fi
Bu tawee dañuy teg fa pot fu nekk. Waaw, léegi nag yaayam ji ko jur mu waroon na defar seen kër googu ba mu ni mu karole ko, jënd tapis mètre 500 boobu xaw ma mètre 300, dem jël xale bu jigéen boo xamante ne lu Yàlla xam doy na nag. Pape Mbaye, jabar ji bu nekkoon pour cekk yooyu rafet sax ñu mën a wax, waaye lu Yàlla xam doy na.
Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Dinaa fa dugg nag parce que tamit nañ waxante dëgg.
Sa bopp yow jabar jee defu la dara.
Bu fekkee bu fekkee ne que da ngay jëndee kenn ak sa yaay ji la jur, di jëndee kenn ak sa doom ji nga xamante ne yaa ko jur.
Non Mimi Mimi bul déstabiliser jabar bu la jigéen la, jigéen nga, bul dugg si oto yàqu yooyu.
Dinaa ko déstabiliser ndax dama ko woo ñaan ko ci njekk ne ko man xaw ma la, xamaanew ma la, déclaré wu ma la guerre, waaye comme que xale bi juddu na si, dama lay ñaan yow nga waxtaan ak sa jëkkër mu jël ay responsabilité si doomam. Mu bañ, dafa bañ.
Mais moom lu mu si yoonam, mënu si dara. Bu waxee ñu door ko arrêt fase ko nag. Mimi kooku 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 Moo yëy bloqué la, moo yëy bañ a wax ak yow.
Waa léegi may waa léegi may ma ma continuer li ma la doon wax.
Moom dafa toog di sëy sëyam. Jëkkër dafa jafe ci mim réew. Am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal, même seen Alaaji aasi buñ leen joxul lu ñu jëndee fonde, bu ngoon jotee dinañ am ku ñu pootante mu lew leen.
Waaye ñàkk na jom. Waaye kali jigéen day am dignité. Jigéen day am dignité.
Déglu ma rek, déglu ma tuuti rek. Dam la ni ñëpp xam ne ni Sénégal dëgër na, mais dañoo ne sa jëkkër ju dof ji moo gën sa far gu mool gi. Jigéen ñu bari tey ñu ngi Sénégal topp rang bi, gis ñu benn góor bu leen takk. Moom nag xoole na ba am na jëkkëram ab gendarme, même bu ko njëriñul dara, bu gendarme bi wàccee comme nee nga day def une heure de temps, mu ngi si am une heure de temps yu neex, fekk bàkkaar aussi. Loolu tamit la vie est belle.
Jëkkër ji Kaaba ba deux heures du matin doo
Kon bu ko yàqal loolu, bu ko yàqal loolu moom boo ko woowee di ko naan waxalal sa jëkkër ji, xam na ni bu si duggee mën nañ ko ne demal sa kër ndey te rang bi dafa seere eh dalay bloqué.
Waa léegi Kaliphone sax Waa léegi moom Mimi sax, Waa léegi yow Mimi yow Mimi
Nga lijjanti sa problème, moom yoonam nekk si, xam naa ne mu ngi seetaan live bi.
Waaye moom De gëj naa ñam Gëj naa ñam 60 minutes, ndax fu mu nekk nii dundul baa neex de, ndax yónnee nañ ko audio yoo xamante ni jëkkëram jaa ngi naan saful dara.
Bul yëpp nit ñi.
Bu sañoon bu démb.
Loolu Loolu yëpp garaawul.
Waaw, d'accord, y a pas
Jigéen bu bëggee day gumba tax lu luñ ko wax 60 minutes ak ay jëkkëram lu mu wax, jëkkër ji mën na tam tuub ne ko maa ngi jéggalu sama.
Waa.